Jiixi jaaxaloo doomu aadama lañ bëgg, mais doo jàngee ci ñoom ba jëlee ci njub, jamais. Du tawhid bu wér, du lenn. Seen njàng ba foo ko déggee jiixi jaaxa rek ngay am jiixi jaaxa. Loolu même moo tax moom Mbàkke sax dañoo bokk rôle, même Mbàkke sax rôle lay def, rôle fexe ba indi la jiixi jaaxa. Moo tax koo dégg mu yéeg ma ne damaa am commencé am jiixi jaaxa, ndax dañoo indi li nga gëm mu indi la si ay jiixi jaaxa, loolu la bëgg. Mais Mbàkke Sakho génne ma benn live Mbàkke Sakho boo xam dafa ñëw uniquement tey tawhid lay jàngale, génne ma ko, doo ko gis. Benn live Mbàkke Sakho bu mu ñëw tey damay ñëw di jàngale nu ñuy waajalee yowmal xiyaam, naka la nit ki war a fàggoo yiw bu ko yóbbu ëllëg yowmal xiyaam, doo ko gis. Indi jiixi jaax santaane yi rek, indi jiixi jaax. Loolu nga xam ne kon kii li ko tax a jóg toujours mooy indi sikki sàkkalu nit ñi, mais pas ay technique ñi siraatal mustaqim ñoru ko. Amul kenn ku mën a génnee fu Mbàkke Sakho jàngalee nu ñuy jaamoo Yàlla dëgg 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 boo bëggee wéetale borom bi subhaanahu wa taala. Na ma kenn génne vidéo bi, doo ko génne. Yonent Yàlla ma xam ne Yàlla yónni, lan la Yàlla wax ci moom, lan la Yàlla jàngale ci moom, ban daye la ko Yàlla jox, lu tax ko nangoo jàngale? Foo déggee wax yonent ma rek, lu koy jéem a suufel lay wax, jël aay yoo xam ne ko jéem a firi pour jëm koo suufel. Waaye aay yi nga xam ne Yàlla wax na ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Yàlla wan ne martaba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne dayo gi yonent Yàlla Muhammad am, nga xam ne ni ko Yàlla jëlee yëkkati ko ci kaw yonent yëpp, doon yonent yëpp, doon yonent yëpp baax, waaye Yàlla ko teg ci kaw. Nga xam ne mooy wan ni yonent bu Yàlla mas a yónni la yónni sa gox yow kese, waaye gox goxaan yooyu yëpp Yàlla yónni woon yonent yi. Nga xam ne Ibrahima alayhi salaam ci Irak la commencé, ardu Kaldaan, dem Haran ci Palestine, Luut ardu Sadum, Yaquba ardu Kanaan, Yusuf ca Misra, Moussa kazalika noonu, Isha ardu Sam. Ñoom yonent yooyu yëpp, Suaybu ca Madiyana, Saalix ca Yaman, Huud ca Hadral Mawt, yooyu yëpp, Nuuhu ca Irak, Yàlla boole ko def ko muy benn mission, jox ko yonent Yàlla ma ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Kon gox-goxaan yooyu yëpp da Yàlla jël def ko muy benn mission. Ndax di nga tëkkale ki nga xam ni moom goxam rek la yilif, maire la, ak ki nga xam ni président la, mooy yilif ba yilifaale goxu maire ba ak maire bi. Kon loolu mooy wane dayee yonent Yàlla man fu mu toll. Mais du ñu nangoo jàngale loolu. Dañuy wan ni moog yonte yem, am na yonte sax yu ko gën, xeetam gënu benn xeet, fi ñu ko teg yeggul foofu. Dem ba yegg ci kenn waru koo bëgg, lantinoor la, bëgg ko bokkaale Yàlla la. Balaa Yàlla ko yónni fi nit ñi jaaroon la jaar, yaa Makka newoon ci la newoon ci réer. Subhanallah. Pour moo tax day dem ba gaa yi nga xam ne ñoo ko gëm di ko topp, fenn lañ ñu tegee doon mat, day jàpp ne ah kii daal nit ordinaire la, amul lenn spécial yoo roy ci moom. Mu dem, day dem ba lay gëmloo ni saxaabatu kiram amuñ benn jagle, gënuñu kenn. Bi maanaam dafa la bëgg a gëm ni kon dund ak yonent Yàlla mën a gëm ko ànd ak moom amul benn jagle bu ci ne. Wallahi azim, lii lay jéem a def ci bopp nit ñi mooy dund ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ànd ak moom xeex lislaam amul benn jagle bu ci am. Like dañaan la saxaaba yi gënuñu kenn. Subhanallah. Te li Yàlla wax ci ñoom, muhammadun rasulullahi wallazina maahu ashiddaau ala alkufaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjada yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwana siimaahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masalum fi tawrat wa masalum fi injil. Yàlla mu la waxuma la Alxuraan, waaye Tawraat ak injil sax waxoon naa ci melokaanu saxaaba yi, seeni comportement, seeni ragal Yàlla, seeni bëggante, seeni yërëmante, seeni bëgg jaamu Yàlla, taxaw ci ginnaaw yonent Yàlla Muhammad ba Yàlla gërëm leen ñoom, radiyallahu anhu wa radu anhu. Yàlla gërëm leen ñoom, ñu gërëm borom bi subhanahu wa taala. Yàlla ni wa kullan wa'ada allahu alhusna, ñëpp dig naa leen aljanna. Wallazina anfaqu min qabli alfathi wa qaatalu. Yàlla mooy ñi nga xam ne ñoo financé avant fathu Makka, gëm Yàlla, jihaad ci yoonu Yàlla. Ulaika azamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa xaatalu wa kullan wa'ada allahu alhusna. Yàlla mu ne ñooñu ñoo ëpp daraja, gën a kawe fuuf, gën ñi nga xam ne après fathu Makka lañ tuub, waaye nag joxe nañ si alal ci lislaam, ànd ak yonent bi jihaad, waaye Yàlla ne ñaari kuréel yëpp dig na aljanna. Waaye yow moom Mbàkke Sakho ak gaayam bi, ndax dañoo bokk si ñi nga xam ne tuub nañ avant fathu Makka, jihaad, jox si alal? Ndax dañoo bokk ci ñoom tuub nañ am fathu Makka, jihaad, jox si alal? Yàlla mu ne ñaari kuréel yooyu sax am nañu, am na ngëneelante, waxuma laa ñu nga xam fekkoon ci lenn. Kon bu ñu jugee ni ñee gënuñu kenn, kon lan la si jublu? Mooy ñee ànd gi ñu ànd ak yontal mat amul benn jagle, war na yonent bi jëmmam benn jagle amu ko. Subhanallah. Kon lii mooy pas-pas Mbàkke sax toujours di jéem a raxas ci bopp nit ñi, war ne yontal mat nitu ordinaire la, moog yow ak yam bu weesoo jàng alxuraanu karim.
Moo tax lii pas-pas la boo xam ne weddi Yàlla gënu koo rëy. Moo tax su ma gisee ku ci nekk man dama sikki sàkk, su ma dégloo waaye dëgg yi wax, man maan kii, est-ce que kii dëgg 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 moom conscience yi julli 100% la? Ku dem ba teg fii yonte Yàlla mat, yow ngay sikki sàkk ndax li mu wax dëgg la am dëgg. Yow xoolal sa bopp baax a baax, yow xam ne yow yaa ngi barastiku. Yonent boobu nga xam ni suñu Borom subhaanahu wa taala, wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yërmande ngir monde entier. Ku Yàlla ne yërmande la ngir monde entier, ñu taxaw di ko sous-estimer, nga li mu wax mu ay sikki sàkk ba xam ndax aaya la indi. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yow ku ne jullit nga, xoolal sa bopp bu baax a baax a baax, yow jullit nga yow. Yonent boobu Yàlla ne wa maa kaana Allahu muazibahum wa anta fihim, du ma leen mbugal mukk fekk yow yaa ngi seen biir. Te xoolee xeet yoon Yàlla yónni woon, Nuuxu bi Yàlla mbugal xeetam mi ngi seen biir, Muusa bi Yàlla labal Firawna mi ngi seen biir, Saalix bi Yàlla ale xeetam mi ngi seen biir, Huud kazalika mi ngi seen biir. Yonent yëpp Yàlla ale seen biir, Luut mi ngi seen biir. Mais yonent Yàlla ma Yàlla dafa ne ko yow fekk yaa ngi seen biir du ma mbugal sa xeet. Doo génnee benn ay Alxuraan boo xam ne Yàlla tudd na jaar ci turu yonent man ni ko yaa Muhammad, utilise harfu nidaa, déedéet. Waaye da ngay gis yaa Ibrahima, yaa Adama, yaa Nuuhu, yaa Isa, yaa Zakariya, yaa Muusa, yaa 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 ba mu jeex, yonent yëpp. Waaye yaa Muhammad doo ko gis. Toujours Yàlla xoolal orma bu muy wax daal Muhammad, yaa ayyuhal rasulu, yaa ayyuhan nabiyyu, yaa ayyuhal mudassir, yaa ayyuhal muzammil. Wan dafa wan ni kam mooy yonenteel mat, mooy seul yonent boo xam ni suñu Borom subhanahu wa taala dafa waat ci dundam. Génn ma benn nit ku Yàlla waat ci dundam, amul, existé wul. La amruka innahum la fi sakaratihim yahmahun. Giñ naa sa dund yow Muhammad. Lan la Yàlla waat? Est-ce que giñ naa sa mission, giñ naa ci Alxuraan ma la jox? Déedéet, sa dund, dundam moom lan la fa Yàlla jàngale? Dafa ne kii dundam yëpp njàngale la. Ma dama ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon Yàlla dund gi la waat, mais waatul ci mission bi. Giñ naa ci li ma la yónni, giñ naa ci Alxuraan bi ngay jàng, dafay giñ naa sa dund. Kon Yàlla naka lay waatee loo xam ne am na ci loo xam ne benn njëriñ amu ko? Lu doy waar la, mais ñàkk xam la. Kon Yàlla mi ngi ñuy wan ne yonent bii ma waat ci dundam, kon dundam yëpp njàngale, loo ci jël njàngale la. Nit gëm loolu noonu, bu weesoo jàng Alxuraanu karim dara njàngale newu ci. Yow nga ni non, ba léegi xam nga kii mu indi sikki sàkk. Yow xoolal, yow mi am sikki sàkk, xoolal ci ruq ndax yow sa ngëm Yàlla bi yow am déet. Lii mooy doy waar. Yonent boo xam ne suñu Borom dafa ni wa rafa'naa laka zikrak, dina yëkk sa tur. Demal ci dëkk fa nga xam ne dëkk jullit la, mooy ngay dégg noonu ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Yàlla bañ ne fu mu tuddee boppam ci Alxuraan tekki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, atiu llaha wa atiu rasula, man yuti rasula faqad ataa Allah. Allahu akbar. Yàlla fu mu tuddee boppam rek teg ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, fu mu tuddee teg ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla giñ, fala wa rabbika laa yuminuuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara baynahum. Yàlla dafa giñ ni du ñu gëm Yàlla mukk lu dañoo añ laa attewoo yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dem ba yegg ci ne ñoom nee leen bu fekkee dañ maa bëgg man Yàlla, bëgg mooy ne topp yow. Allahu akbar. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Wax leen ne fekkee bëgg ngeen Yàlla, condition bi wane ne bëgg ngeen Yàlla, sart bi wane ne bëgg ngeen Yàlla, li wane ne bëgg ngeen Yàlla mooy ngeen topp ma man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Kon loolu kooku nit bu ñëwee ni laan la kenn du ko topp lu weesu bu jàng Alxuraan, kenn du ko dégg, waruñoo leeral dara, waruñoo roy nu mu jullee. Yow doomu aadama taxaw neen maa ngi am sikki sàkkat, mi ngi may xaw a jaxase. Yow xaatal lu baax a baax ndax jullit nga, xaatal lu baax ndax jullit nga. Ak li Yàlla wax ci kii yëpp, bañ ba ëllëg yowmal xiyaam, asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Xel set na ni ëllëg naa teg place boo xam ne ñëpp lay gërëm. Yonent bi ne yowmal xiyaam ñëpp lay gërëm. Allahu akbar. Kooku seul yonent Yàlla Muhammad la ko defal. Mooy yonent boo xam ni yonent bu ñëw balaa ngaa dem di nga wax sa xeet am na yonent bu ñëw sama ginnaaw ñoo ko Ahmad. Xool ba ko Moussa di wax xeetam, ñaata yonent moo dox diggante Moussa ak yonent Yàlla Muhammad sallam? Allazina yattabi'una rasula annabiyul ummi allazi yajidunahu maktuban indahum fi tawrat wal injil. Yàlla ma ne bindoon naa ko ci Tawraat, bind ko Injil. Te xoolal Moussa alayhi salaam, Ñaata yonent moo dox ci diggante Moussa ak yonent Muhammad sallam? Ay ñoom Daawuda, ay Suleymaan, ay Yunus, Zakariya, Yaxya, yonent yu dul jeex ñoo dox ci diggante yonent ay Isa nag, yonent Yàlla mat ak Moussa, te Moussa jàngale na ko. Kon kooku mooy kan? Ki xam waaye ñu ngi koy annoncé diggante ba nga koy annoncé léegi, ñaata yoon nga seen diggante nga annoncé kooku? Kon kooku mooy kan? Nit ñëw ne li kooku ordinaire la, amul njëriñ, jëm amul njëriñ, lantinoor la. Nga gëm nga ne yow maa ngi am sikki sàkk ba léegi, waaye li mu wax, subhanallah. Nga xam ne waa ji jàngaleem yépp lu mu sous-estimé yonent boobu lay wut pour léegi jël place am moom, ba nga xam ne ñi ko topp yépp léegi moom la ñuy déglu. Lu mu fee loolu la ñuy jël, nu mu dégg loolu la ñuy jël. Koor moo di wax heure bi ngeen di arrêté, heure bi ngeen di ndogu, te doo jël benn aay bu sukkandiku, xelam lay wax heure sàngam, heure sàngam ngay jël ko. Muuru mu ne leen muuru, muuru Yàlla diglewu ko, muuru ko la Yàlla gën a digle muuru. Sàngara araamul, ngay topp ko ci loolu. Jigéen mën naa xeesal, Yàlla topp ko ci loolu. Mbaam xoox yàpp bi araam, may graisse bi araamul, mu topp ko ci loolu. Boo neexee ma nga ko togg jaay ko, boo ko lekkul, ngay topp ko ci loolu. Xoolal ma yii musiba yi mu ragalal nit ñi, ne saw du sobe, jigéen gis mbaax, mbaax du sobe, cabine du sobe. Xul bi bii musiba bu yóbbu mbaras ci ko musiba bi, poubelle bii nga xam fa la yóbbu gaa yi, poubelle bii mu yóbbu gaa yi. Xoolal ma lii. Lii ban façon lii bu doon lii mooy l'islam, lii yaa jox nii, lii mooy l'islam, lii lan la jar yonente mat waa Màkka di ko génne? Ba yonente bi daa ñëw leen sàngara bi ngeen naan dara new ci, ñu ci doon tux yàmba bu fekkoon amoon na exemple dara new ci, zone fon drogue moo leen dara new ci, suus yeeg volet yi gaa dara new ci, jigéen ñi may ba neexee ma nga sol daggit génn dem sa yoon dara new ci, man nga ne way ba nga ne fecc dara new ci, mbaam yi bu la neexee ma nga togg jaay restaurant yi jaay mbaam ku Yàlla ko araamal, waaye mu nga ne gars yi yéen Yàlla araamal mbaam kaay ma jaay leen ko te ma jullit laa, dara new ci. Subhanallah. Waaw, sa kii rek bu gis régal ma nga boo neex ma ngaa julli, julli ñaari raaka la, jeex na, amul leneen. Léegi lii kan la déranger ba nit di jël ngànnaay di jàmmarloo ay bakkan di ci rot? Kan la déranger? Lan moo ci déranger lii? Lan moo ci déranger? Lan moo ci spécial lu jaadu loo xam ne lu jikko yu sell la ba mën a koñe nit ci bànneexam ba nit ki mën a jël jaasi jàmmarloo ci nan ci nan? Lii lépp bakkan la. Fawal, misigal, feccal, sawal la neex, góor a jigéen ba nga jaxasoo, afalaat joxe loxo dara amu ci, yàpp maam toggal nga jaay, jigéen bu nga xees xeesal, naana sàngara, tuxal yàmba, folal dorog. Mais lii moom boo ko terewul nekk yow, lan nga ko déranger? Lan nga ko déranger? Déranger woo ko. Boo gisee den dëkk tubaab yi ñuy sonal yenn jullit yi, mooy jullit yi nga xam ne sa diine nga bëgg a dund, waaye jullit boo xam ne ñooy gis ci baare yooyu déranger woo leen, déranger woo leen. Jullit bi leen déranger mooy jullit bëgg a appliquer li Yàlla santaane. Ah, kii lañ mën a supporter. Mais jullit boo xam ne ñooy gis ci baar yi ngay naan sàngara, di jaxasoo jigéen ñi, di sol lu gàtt ak doo mos a dégg ñu déranger la, ñu wax leen ndax lan da nga yaa ngi ñoom sore woo leen. Li ngeen wute mooy da ngay jullit laa, ñoom ne du mu jullit, donc baat bi. Kon lii la Mbàkke sax woote, lii la woote. Lii nag buñ ko waxee ku ne jullit la, nga toog naan man kat maa ngi am sikki sàkk, daf may jaaxal, dama dégg ci moom. Yow xool bu baax ndax yow gëm nga Yàlla, gëmu Yàlla. Yow sa gëm Yàlla moo commencé xomaag. Yàlla naan kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun. Yow sa xol xomaag na ba dee ba tappale caaxaan ci wax yi nga xam ne yëpp musiba la, nga toog loolu nga bëgg a gëm ni est-ce que dëgg la am dëgg. Yow kon yow sànq nga, réer nga, réer bu sooy dëgg. Cheikh Moustapha.
Wax dëgg Yàlla, Oustaz Ba, macha Allah, Yàlla Yàlla fay teel bu baax a baax a baax. Leeral li ñu ci indi amati na solo. Xam nga Mbacke Sakho dajjaal boobu noonu daa am lu mu woote woon au départ, muy lan? Muy ay yonent. Xam na ne bu jàkkaarloo nit ñi carrément ne leen ab yonent la, duñ ko topp, xalaatuñ ko sax. Moo tax nan la Mbacke Sakho dajjaal boobu def, daa jël place yonent. Ndax lan? Ndax yéen a may dégg bu baax wala?
Waaw, sànq daggoon na, mais ñu ànd waaw.
Waaw, kon baax na. Ma ni xam nga lii nga fi wax yëpp te lépp dellu ci Alxuraan.
Lii ku am mbëggeel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nga ko mën a génnee très facilement. Waaye su fekkee ne mbañeel am na, nooneel am na rek, doo ko mës a génnee, ndax xam na ne boo ko waxee nit ñi seen xol dina tooy ci ñu gën a bëggaat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Mbaye Sakho li muy def mooy di leen di effacer bëggeel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lay def. Moo tax mu taxaw ni leen kenn waru ko bëgg. Moo tax ñi ànd ak moom, boo leen laajee yow ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn moo gën, dañ naan baal ba yomal xiyaam ñu xam ci dara. Te moom muy wax loolu, maanaam bu ñu effacé woon dundam, l'islam sax du ko yëg. Wallahi azim, l'islam sax du ko yëg. Kooku la ñuy laaj, moom muy taxaw na day comparé.